Dellusiwaat ndama jàkkaarloo ak yéen ginnaaw bi ñu leen nuyoo ba pare. Mbokk yi nga xamante ni ñooy suivre site bi nga xamante ni mooy Excellence TV, muy site bi nga xamante ni ñëpp a ko bàyyi xel, macha Allah. Ay ca seen système ngeen ciy am ci tur bi, macha Allah, FAT lay wuyoo, Sista Fa. Ay ca noonu laay jaaree. Kon bu ma tàmbalee sama nuyoo, nuyu leen gën gi nuyu muy asalaamaaleykum. Dikkat yi nar a jàkkaarloo ak yéen, waaye pëtëxal saani rof dara yi ba mu neex. Ñëwal leen nag tey ci waxtaan woo xamante ni jàpp naa ne dina leen neex, comme ni ñu ko daan defee saa su ne. Bee jàll dañoo dikkoon ci góor bi nga xamante ni dañuy gis xale bu jigéen bi mu neex leen, ñu tax ko dugal ko ci seen biir kër, te xale ba du jëfe loola wala kon du ko topp. Booba nag damay génn paas boobu, mais fi may dugg daanaka ca wet ga lay daal di doon. Mbokk mi may déglu, damaa bëgg nga bàyyi ma xel bu baax a baax, rawatina soxna yi nga xamante ni seen borom kër day liggéey di leen fa bàyyi. Ngelawaay ba sa liggéey, sa jëkkër bu demee liggéey war a wàcc fekk la ci kër gi, nga togg añ, togg reer, sa jëkkër war a wàcc. Damaa bëgg ngeen bàyyi ma xel bu baax a baax. Góor dañ koy téye, loolu dafa leer, biti la fanaan. Ni nga koy téye bokk na ci sa jëkkër war a wàcc fekk kër gi ba ci ëtt bi ba ci biir néeg bi, duus yi sax dafa war a changer xet. Dëgg du neex, jëlal naa néeg, mais duus yi sax dafa war a changer xet. Dégg nga, nga occupé lépp. Jeeg dangay man sa boor te mat jeeg te saf saapu jeeg. Man jeeg loolu dama ciy neex. Man bëgguma jeeg boo xam dangay lewet. Jeeg dangaa war di tàng jër. Jeegu bëy dangay nekk ci kër gi di yuuxu, ñu di la dàq, di la jàpp. Boo nee war a ñu xam ne jeeg ci boppam moo jóg. Bàyyi leen ma xel bu baax de. Gis nga jeeg ji marché yi, ay ca jeeg ji dugg leen ci marché yi, neexal seen néeg yi ba mu neex, waaye ngeen neexal seen biir kër ba mu neex. Gis nga góor danga koy téye ca kaw, di ko teen, di ko aayoo. Nee ne góor xamul dara, bébé la rek, lu ko neex rek la xam. Kon nga lawaay dañ koy neexal saa su ne. Te nag nee naa la loo xamul kañ lay jeex, foo romb na nga ko taal wala mu neex ba koo chaque jour ñu di ko fàttaliku. Lii laa wax. Ay ca mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéen ma doon topp ci li nga xam ne mooy Excellence TV, fii laay jaar daal di yëkkati sama jotaay, waaye tàggatoo bu dul tàggoo lay daal di doon. Teg fa sa loxo te nee naa la si safa fépp fu mu baaxee dina ko war a indil leen ko, ndax man yéen laa am, aw ma ku dul yéen. Saa su ne rek li leen di neex te di leen jariñ, ci loolu laay dox ak yéen. Bye bye, ba beneen yoon.